Auzubillahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki lislaam bi, di leen siyaare bu baax a baax, te kenn ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di ci jiital siyaare bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ak mboolem kilifa diini yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ŋànk lislaam gi. Di siyaare bu baax a baax Sénégalais yépp yi nga xam ne ñu ngi ci weeru màgg tedd yi nga xam ne moo ñu gën a si muy saxru Ramadan mubaarak, di leen ci ndokkale te di leen ci siyaare. Ñu ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim te jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ba lépp luñ ci jaamu Yàlla nañ ko Yàlla nangul, Yàlla fulal ñu ko, laqal ñu ko fi yàq ak gut ci yërmandeem, ci kattanam. Ginnaaw loolu dafa am benn luñ bëgg a jàllale ci ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, muy président Macky Sall, di ko wax ni taxawaayam ci peuple sénégalais yi ñëpp gis nañ ko, guddi ak bëccëg mu ngi taxaw ngir feebar bi muy coronavirus Yàlla génne ko ci réew mi. Loolu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, rawatina kilifa yi, ñëpp ko rafetlu, ndaxte wane na ne président nii lay taxawee ci peuple am, rawatina ci réewam bu ko Yàlla dénkee. May ñaax sénégalais yi ngeen góorgóorlu sàmmanteeg li nga xam ne moom la état bi wax, ndax boo leen xoolee fan yi kaa yi xaw na bari lool, wante ñu ne dañoo war a fexe ba dimbale wàllu docteur ba ñun sénégalais yi kenn ku nekk danga war a doon sa kër médecin, di sàmmanteeg li la docteur wax, muy raxas suñuy loxo, méttu dajaloo bi, di takk masque yi. Ndax boo leen xoolee réew mi, buñ góorgóorloo ñun sénégalais yi, Yàlla mën nañoo defal tawféex ba jàngoro bii mën nañ kaa xeexal suñu bopp, ànd seeg état bi mu génn suñu réew, bu defee ñu nekkaat ci jàmm. Ndax boo leen xoolee waxtu yi nga xam ne daan nañ ko am, muy wàllu liggéey ak wàllu génn di jokkalante mbokk, gis ngeen loolu lépp amatul ci réew mi. Te loolu nag ginnaaw Yàlla, état li mu mën mooy taxaw ci wetu population, di leen ñaax, di leen wax nañ méttu na ko, nañ jëfandikoo nii ba mën a xeex jàngoro bi muy coronavirus. Kon ñun sénégalais yi waaye ñoo war a góorgóorlu sàmmanteeg li nga xam ne wàllu docteur wax nañu ko, ndax boo leen xoolee fan yi ni kaa yi di bëri, kenn ku nekk war ngaa xool bu baax a baax noo mën a fagaroo ak noo mën a xeexeek jàngoro bi, ànd seeg état bi ba mu génn suñu réew, bu defee ñu nekkaat ci jàmm ak salaam. Am nañ ci rafet njort bu baax a baax, ndax kilifa diine yi ñu ngi ñaan guddi ak bëccëg di wéet ak suñu borom. Ginnaaw Yàlla dogal na weer wi nuyoo si muy shahru Ramadan mubarak, man li ma gëm ci yërmande suñu borom, Yàlla na nangu seen ñaan googu ba génn jàngoro bi suñum réew. Wante may ñaaxaat Sénégalais yi ngeen góorgóorlu sàmmanteeg li wàllu kër docteur wax, ndax moo ñuy dimbale bu defee ñu nekkaat bonne condition, nekkaat suñu activité, mën a xëy heure di wàcc heure te duñ am benn gàllankoor. Te man li ma xam ci président Macky Sall, loolu la bëgg, jàmm amaat ci réew mi ba sénégalais yépp nekkaat ci jàmm. Moo tax nelawutul guddi, nelawutul bëccëg ak état am, rawatina ministère de la santé. Kon nag ñun dañoo war a féliciter docteur yi xam ne ñu ngi taxawaay ci askan wi taxawaay bu rafet, li nga xam ne président Macky Sall jox na leen ko ci ay matuwaay ak jumtukaay ngir ñu jàppale peuple sénégalais yi. Kon ñun ñoo leen war a dimbale doon ay médecine ci kër yi, ba li wàllu docteur wax ñu koy jëfandikoo suñu kéemtalaay kàttan. Maa ngi ciy ñaax sama bopp, di ci ñaax sénégalais yépp, dañ def ko ci weeru màgg bi tedd yi nga xam ne weeru yërmaane la, weeru xéewal la, te gëm naa ne suñ ko jëfandikoo sàmmanteeg li wàllu docteur wax, Yàlla na nañu dimbale ba jàngoro bii ne na génn ci réew mi. Ñu ngi wax président Macky Sall nag ci taxawaayam, ci bëgg réewam, ci bëgg Sénégal, te loolu ñun xam nañ ko, ndax lii nga def démb rek mooy firnde ne président nga boo xam ne yaa ngi déglu askan wi, wante yaa ngi bàyyi xel àdduna si. Képp koo xam ne yor na benn médicament boo xam ne baax na ci askanam, gëm naa ne nanga ko saytu, xool ko, bu fekkee lu aw yoon la Fekkee lu baax la, na nga ko jox sa population pour ñu réew mi amaat jàmm. Liñ la si félicité mooy président Macky Sall, da nga def loo xam ne démb ñu bari bañ ko yëgee waxtaan dañ seeg man di la ñaax bu baax a baax sa taxawaay, sa bëggum réew mi, bëgg Sénégalais yi. Mooy Madagascar bi nga xam ne nee nañ am nañ garab bi nga xam ne mun na faj coronavirus, ba ñoom seen réew Yàlla suturaal na leen ci yërmandeem ba ñu nga nekkaat bonne condition di jaay, di dox seen yitte, ba Yàlla defal na leen tawfeex ba jàngoro boobu suñ borom ma ko fa tegoon ak li nga xam ne jël nañ ko ci ay jumtukaay muy wàll garab boobu mun leen a dimbale ba loolu wàññeeku fa. Yaakaar naa sax ci liñ dégg président ba wax mooy jeex na fa, ñu ngi koy traité doomu réew moomu muy Madagascar. Kon yow président Macky Sall, buñ gisee nga jokkoo ak président bi wax ne garab boobu nañ la ci indil, nga jox ko sa wàllu docteur ñu xool ko, bu baaxee ñu utiliser ko ngir réew mi am jàmm. Loolu mooy li la sénégalais yi falee woon, loolu mooy sénégalais yi loolu lañ soxla ci yow, te xam nañ ne yaa ngi ci guddi ak bëccëg. Kon ñu ngi la ci remercier, di la ci féliciter bu baax a baax ci ñi nga xam ne seen kàddu mënta jóg te jot ma di wax sab taxawaay bu rafet boobu nga def contacter président Madagascar. Liñ ciy dolli nag mooy président Macky Sall, sa taxawaay, sa bëgg askan, sa bëgg réew mi, te xam nañ sa jullite, xam nañ ni nga fonkee diine gi, rawatina lislaam gi. Weer bu màgg wu tedd wi gën a si muy shahru Ramadan mubarak, ñu gis ne couvre-feu bi nga xam ne moom nga joxe 20 heures ñu daal di fattu. Sénégalais yu bari ñoo ngi lay ñaan, woo ma wax ma ko, ñenn ñi daal di gisanteeg man nañu loolu de war nga see yëkkati sa kàddu. Su président Macky Sall déggee sa kàddu, ndax du tànqam lu benn sénégalais, ndax looloo tax Yàlla teg ko ci réew muy déglu sénégalais yi ak seen bëgg-bëgg. Xam nañ ne feebar bi yaa ngi ci xeex ak moom guddi ak bëccëg, te ñun sénégalais yi nag ñoo la ci war a jàppale suñ kéemtulaay kattan. Wante nag weer bi dafa doon loo xam ne weer wu màgg la, wu tedd la, te 20 heures gàtt na lool digganteem ak dog, te yaakaar naa ne saako bu ci dara nekkul du mën a taxaw, rawatina nga woor ba ngoon jot. Li lay ñaan président Macky Sall ak sa peuple bëgg ko ci yow, nga dimbale leen ci, mooy 20 heures bi nga yokkal ñu heure bi, def ko 10 heures wala 10 heures 30, nga xam ne nañ mën a fàggu li nga xam ne danañ mën a jëm suñuy biir, ndax ñu mottali jaamu Yàlla bi nga xam ne Yàlla digal nañu ko, ñu woor ba ngoon jot war a ndogu, ndogu ba ànd ak dal ak teey. Ndax boo xoolee diggante boobu ak 20 heures dafa jege, te léeg-léeg askan wi nekk ci biti, te yaakaar naa ne woor ba ngoon jot di dàqanteeg police yi wala di daw te doo ndogu ndogu lu ànd ak dal, loolu xaw naa metti loolu ci weeru màgg wu tedd muy weeru yërmande. Kon président Macky Sall, ñoo ngi la koy ñaan ci kàddu sénégalais yi nga xam ne seen kàddu mënta jóg, nga jokkal ñu heure bi, ndax ñu nit dañoo war a góorgóorlu sénégalais yi ba ànd ak yow ci xeex bi coronavirus génn suñu réew, bu defee ñu nekkaat ci jàmm. Wante daal ñoo ngi la koy ñaan président, nga defal ñu ko 10 heures wala 10 heures 30, su defee sénégalais yépp danañ mën a xewlu. Ñenn ñi nga xam ne dañoo yor tension wala ñi nga xam ne nee nañ mënuñoo bañ a ñàkk def sport doxantu, buñ demee dox balaa 10 heures 30 mu fekkaat leen suñu kër, ñu ànd ak état bi xeex ak jàngoro bi, te digli dig sàmmanteeg li ñu médecin yi wax, ñu xeex coronavirus mu génn suñu réew. Te gëm naa ne loolu Yàlla na ko def ci weeru màgg wu tedd muy sax Ramadan mubarak. Kon nag président Macky Sall, loolu la askan wi doon ma wax, ñu ne nañ la ko jottali ndax sa yërmande ak déglu askan wi, ba lii soo ko jotee daal nga dimbali ñu, nga defal ñu ko 10 heures wala 10 heures 30, nga yokkal ñu heure couvre-feu bi. Ñu ngi lay ñaanal nag sumb bii nga sumb di xeex ak coronavirus, ñu ngi la ciy jàppale, nekk sa wet, te lépp loo xam ne sóobu nga si ñu ngi ci ànd ak yow sóobu si. Di wax sénégalais yépp nañ nekk ci wetu état bi ak wàllu médecine yi nga xam ne ñoom ñooy joxe information yi nga xam ne dañoo war a métti ko ni ñuy xeex ak corona bi, ñu jëfandikoo ko te di leen déglu, di sàmmanteeg li nga xam ne moom la ñu wàllu docteur wax. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan coronavirus bi yal na ko Yàlla génn ci réew mi ci barke weeru màgg tedd bi muy shahr Ramadan mubarak, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla def fi jàmm, def fi xéewalu yaatu, Ci kilifa diine yépp ak ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, muy président Macky Sall, Yàlla jàmmal ko, defal ko xéewal, ndax bu amee jàmm, ñun sénégalais yépp suñu jàmm si la nekk si biir, ndax moom la Yàlla dénk réew mi. Ñoom nag ñoo la koy ñaan, président Macky Sall, nga yokkal ñu heure bi, defal ñu ko 10 heures wala 10 heures 30. Bëgg-bëgg askan wi la, rawatina sénégalais yi, te yaakaar naa ne yow président Macky Sall, li tax nga nekk fi mooy bëgg-bëgg askan bi ak population bi, ba lépp luñ bëgg na nga leen ci fekk si ànd seen ñoom. Wante nag may wax sama mbokk sénégalais ak doomu réew mi, bu ñu ko président defalee, nañ fexe ba sàmmante waxtu boobu mu ñuy fekk suñu kër, ñu ànd xeex corona bi mu génn suñum réew. Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ci barke weer wi, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, ñuy sant ñëpp, di ñaan ñëpp Yàlla defal ñu jàmm te génn jàngoro bi ci réew mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ak àdduna si, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, wasalaam.